Dal leen ak jàmm. Tey jii de histoire bu doy waar boo xamante ne man sax duma ko nettali, dam leen di tegal rek li nga xamante ne moom la témoignage bi nga xamante ne moom la sage-femme bi def ci benn accouchement boo xamante ne defoon na ko ci benn village boo xamante ne ki ko indi woon daal, ki indi woon ki nga xam ne moo doon accoucher, moo ko bëggoon a def jëf ju doy waar. Ci histoire boobu laa leen di bàyyee tey ngeen déglu ko, mais lu doy waar la. Waaw, dama leen prévenir di ñaan képp koo xamante ne li ñuy def neex na la ngir jàpp ci vidéo yi, ngay abonné, di commentaire, di aimer li ñuy def. Impression tamit boo gis rek nga bàyyi ko ci commentaire yi, loolu dinañu dimbale ba ñu mën di améliorer histoire yi, di ko defee ni ngeen ko bëggee. Kon sans plus tarder ñu bàyyi leen ak histoire bi, waaye ubbi leen seeni nopp te déglu doy waar.
Ci village yi melul comme Dakar, nga xam hôpitaux yi da ngay liggéey, wàcc garde, dem ñibbi sa kër. Bon, ñun ñii nekk ci village bi fii, bon, ci biir hôpital bi foog nga am sa logement, amul wàcc di ñibbi sa kër daal. Da ngay am sa logement comme genre appartement bu yem ak hôpital bi yëpp, benn bâtiment rek nekk daal, benn kër lay nekk. Alors bu guddi jotee, bu malade ñëwee, n'importe quelle heure bu nekk dañ lay fëgg nga dem accoucher ji, boo paree nga ñibbi sa chambre. N'importe quelle heure da ngay am accouchement. Léegi un jour, loolu war na def ay 2 mois rek, est-ce que mën na ko sax? Bon, dañuy am aussi ay matrone. Boo accouchement, boo amee malade, da ngay woo matrone bi téléphone, moom te mu ñëw ngeen accoucher ndoo malade bi, après mu dibbi. Bon, un jour ma am malade ay 2, ay 3 heures, 4 heures, 3 heures, 4 heures du matin genre. Alors bon, ma ñëw, xam nga da ngay génn dem maternité bi xool malade bi, nga installé ko. Alors bi ma ko installé, ma dugg sama bureau di jël tensiomètre bi. Su ma koy raconté sax ay frisson laay am, parce que xam nga boo nekkee juddoo Dakar, yaroo fa, màggee fa, jàngee, mais alhamdulilah, mooy loolu daal. Léegi man daal maa jekk saa rek dégg ay yuuxu, muy yuuxu di yuuxu di say malade bi kii ki war a accoucher. Di yuuxu di dugg ci table rek, mu dawee ma jógee sama bureau dugg ci maternité bi, ni ko lan la. Malade bi commencé di lim ay tur, di lim. Billahi wallahi, Yàlla rek laa jël muy seede, c'est une histoire réelle. Soo matrone bi bu ma jegee woon tey jii, moom sax dina dugg confirmer li may wax nii. Malade bi di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di lim naan Mamadou mi ngi fii, diw mi ngi fii, diw, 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 di lim, di lim. Alors ma ñëw, ma ne ko lan la? Man pour man malade bi sax dafa am dépression daal, dafa dof, dof laa ko tegoon bi muy lim. Ma ne ko lan la? Mu ne ma diw mi ngi ñëw ak diw, di lim ay tur, seen tur waa kër, diw ak diw mi ngi ñëw. Après mu ne ma moom de si li muy yuuxu yëpp, mu ne ma mère bi ma indi, mère bi ma indi moo ma bëgg lekk. Mooy mère bi nga indi pour mu ñëw accoucher. Xam nga boo ñëw accoucher dafa am koy àndal. Je te jure, moo may lekk, moo may lekk, moo may lekk. Après xam nga man pël laa, mais boo ma gisee doo ma foog pël rek. Ma génn, man moom dama man maa yàgg dëgër fit. Ma génn, ma dem ci mère bi, man ko yow sa malade bi li muy wax, kaay fii nga wax ma li muy wax, kii li muy lan lay wax nii, bu leen ma jommal de. Xam nga yooyu rek xaw a dëgg, xam nga ñun sage-femme ay koobo lañ. Ma ne ko fii doole ma fi jommalee, bu fekkee da ngeen di lekkante wala da ngeen di jommalante, ngeen dem ba seen kër. Mère bi daal di ñëw dugg de, dugg. Man calmé naa kii malade bi noonu, mu xaw a calmé, mu tëddaat. Ma jël see toog jàkkaarloog malade bi. Mère bi dugg ci biir maternité bi, ñu ngi toog ñun trois, mu sëgg si nopp malade bi. Dégg lu ba baax na, mu sëgg si nopp malade bi, mu koy làkk pël. Man pël laa ci ndey ak ci baay, mais man nduróo maag pël. Ba mu gisee doo ma teg pël. Ñoom ku ñu gis nga jógee Dakar rek, olof lañ lay jàppee. Mère bi ni malade bi: bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def, boo defee nii rek da ngay tiital sage-femme bi. Billaahi wallaahi, Yàlla rek moo ma tiim, boo defee nii da nga koy tiital, bàyyi li ngay def, mbir mi man ak yow la. Lii la ko wax. Mère bi dara génn. Man ko yow da yaakaar ne man duma kii nga, da nga yaakaar man duma pël, dégg naa li nga wax rek. Mu ne ma waxuma ko dara, daal di génn dem rek. Malade bi tëbaat di yuux, di daw, di yuux, di daw, di lim ay tur, di xullee, di sotti pince yi, sotti table yi, comme si dañ ko possédé, di yuuxu. Alors bon, ma dem jël sama portable, teg sama alxuraan, ma génn hôpital bi, dem si sama assistante bi, matrone bi, ma woo ko, ni ko dama am malade bu ma jaaxal te ñii mooy loolu, moom wala mère bi am na ko ci setul rek. Kooku daal di ñëw, sama matrone bi daal di ñëw, comme moom ci village bi la dëkk, ñoom ñoo gën a xamante si seen biir. Mu ne ma laay malade, mère bi mooy indi malade bi, mère bi malade bu mu indi hôpital ngay accoucher, doo dund, doo génn waale ak bakkan. Billahi wallahi. Ba pare malade baa ngi yuuxu, mënu malade bi dara, loo ko defaral malade bi mënu tranquille sax ba nga mën koo xool, ba mën koo defaral li nga ko bëgg a defaral.
Ma xëcc, ma woo mère bi, ma ne ko: "Kaay xool sa malade bi, kaay dugg si." Mère bi ne du dugg si. Ma xëcc mère bi. Man moom damaa yàgg dëgg fit, man sama fit rek laa ci ànd su fekk sama ko. Ma ne ko: "Gis nga kii nii?" Mu ne mère bi ne ma: "Kii opéré moo baax si moom, kii da nga koy génnee fii." Fekk am na lu ma fàtte. Léegi bi ma woowee sama assistante bi, après dafa génn, am na lu mu doon jëli, am na lu ma ko yónni, xaw ma si woo, parce que malade doon ngoccu si wala doon jëli. Sama matron bi duggaat ni ma: "Diw, malade bi dina sonn tey." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Mère bi indi malade bi ngay wax, maa ngi ko fekk mu jël bant bale di mel ni ku sekkatu, comme boo lekkee dara ba pare, di waxal boppam kase, naan dafa dëgër bopp rek, tey jii dina dee." Billahi wallahi. Matron bi dugg wax ma loolu, raconté ma loolu. Ma xëcc mère bi, man ko: "Dugg ci maternité." Mu ne du dugg. Duggal, mu ne du dugg. Man ko: "Gis nga malade bi day accoucher ak jàmm ak salaam, génn ak jàmm ak salaam. Xaw ma nag seen kër nga lekkee ko foofu wala ci yoon bi, mais fii ci maternité bi man maa la ko wax, je te défie, day accoucher ci jàmm ak salaam rek." Mu daal di génn hôpital bi dem. Mère bu ma woo: "Kaay moccal ma", parce que fii village la, du ville, fii village la, 160 kilomètres de Tambacounda, ci biir àll bi, Kidira lañ gën a jege, Mali lañ gën a jege. Maire yi am na ñoo xam dañuy mocc affaire yooyu, dañuy may ay ñaan pour yooyu, parce que fii fi bëri. Maire bu ma woo: "Kaay moccal ma malade bi, man ma fay la, man ma jël sama xaalis ma fay la." Maire yi ñu ma duñ mocc, ndax buñ ko moccee après maire bi ñun lay toppaat encore, ñun ñu ko mocc ñun lay topp. Ñu ne ma malade bi bu accouché fii, maire bi yow lay topp. Billaay wallaay, dégg nga wax ji? Waaw. Ñu ne ma kii bu accouché si jàmm ak salaam, accouché normal, mère bi dëmb bi itam indi malade bi, yow lay topp. Bu fekkee ñun ñoo ko mocc, mu accouché jàmm ak salaam, ñun ñu ko mocc ñun lay topp. Man ko kon man dina ma topp, ndax kii dina accouché. Ma woo mère bi si biir, man ko: "Kii di accouché jàmm ak salaam, xaw ma nga lekkee ko seen kër, li nga bëgg def seen kër nga koy defee, mais fii doo ko defee." Man ak malade bi, gis nga bopp doom bi génn na, crâne bi noonu génn na ci kanam bi. Xam nga loolu yomb na, accouchement bu bopp bi bu commencé génn rek lépp day facile, mais génn na, mais doom ji, bopp doom ji moo mënta génn. Billaahi wallaahi, bopp bi dem na ba génn tuuti, mais kanam gi génnagul, mais kanam bi rek moo génn, mu kale foofu. Nekk nañ fa 4 heures du matin la ñëw ba 10 heures ci suba. Billaahi wallaahi, man ak moom noonu, man ak moom noonu, may wër ay mère yan ñoo mën a mocc lii. Sama matron bi ni ma: "Da nga koy référé, nañ ko référé hôpital régional." Man ko: "Kii du ma ko référé, parce que kon da koy defaat. Ci fii lay accouché, lu mu am jël. Bu doom bi deewee ma xam ne loolu la Yàlla dogal, bu yaay ji deewee ma xam ne loolu la, mais man dama ko défier, kii dina accouché fii." Après mu lijjanti beneen mère ci diggante bi, ci ta fii ci village bi. Mère bi daal di ñëw mocc. Bi mu moccee ba ci kanam, ba ci kanam rek, après bon, mu accouché, mu accouché normal, doom bi judd normal, sans complication. Après mais bi mu accouché ba pare, yaay ji affaire bi da ko jàpp. Yaay ji nekk di lim seen kër, di lim diw, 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 diw moo fi topp, diw neen daf may rey, ñëw nañ neen dañ may rey, di lim seen waa kër. Te mère yooyu xam nañ seen waa kër. Man moom xaw ma seen waa kër, mais mère yi ñoo ni ma, sama matron moo ni ma ñi muy lim ñëpp seen waa kër lañ.
Allahu akbar.
Sama matron bi génn ni kooku: "Ah, diw de am na doom si jàmm ak salaam." Wax ko mère bi ko indi de. Mère bi ni ko dafa rëcc, rëcc na du yoon, mais bi amaat doom, bii doom taaw la, mais bi amaat doom du rëcc. Nee na bu kooku di amaat beneen deuxième doom, beneen grossesse, kooku du rëcc, ndax bii dañ ko yéex a préparé. Lii la wax. Ma génnee ko maternité bi. Mère bi koy indi, dama ni ko na ñibbi, mu ñibbi, mu dem. Xale bu jigéen bi, ñu ne yaayam tamit noonu la woon, noonu lañ ko jàppee woon, comme genre fayante bor. Xale bu jigéen bi yaayam dundul, ñu ne ñoom noonu la woon, waa village loolu lañ ma wax, fekkeewu ma ko, mais loolu lañ wax.